Méga meeting bi nga xamante ni tere woon nañ ko Ousmane Sonko mu defee ko fee nga xam ne mooy Mbacké, ba mujjee gi indi woon na li nga xamante ni mooy xuloo, indi woon xeex bu metti amoon foofu ci Mbacké ak Touba. La ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Khalifa, bi nga waxee ne ma Macky Sall dafa demoon Thiès, lu ma la wax, am na droit dem Thiès en tant que président, loolu la ñuy xaar ci moom. Idrissa Seck, ma ni la dafa yàgg nekk victime, parce que loolu mooy contexte politique. Mais li nga xamante ni bii du dëgg, du yoon, te kenn du ko cautionné, mooy ni Ousmane Sonko du fi def meeting te muy sénégalais, nekk chef de parti, nekk leader. Loolu xel mënu ko nangu. Ousmane Sonko fu ko neex dafay def meeting. Ousmane Sonko def na meeting démonstration bu mag Kër Massar. Semaine bi ci topp, ñoomu waaye Yewwi Askan Wi def seen démonstration bu am doole banlieue, lu kenn yàqal kenn. Ousmane Sonko def na fi tournée, non, Macky Sall moo jëkk a def tournée politique bu ñuy woowee tournée économique, mu am ay agression ak yëpp. Ousmane Sonko commencé nemmeeku tour, ñu sànni ko ay lacrymogène Malicounda, sànni ko ay lacrymogène Mbour, manigance ay xale ñu attaqué ko ci kii ba am ay xale yi ci loro loro yu méttee métti, ñu am ñenn ñoo xam dañ leen dugal kaso. Ousmane Sonko bëgg a def meeting Mbàkke, ñu ne ko du fi am. Mais Mbàkke lu ne moon na fa xew. Léegi préfet bi da nga koy laaj ni ko prétexte bi nga jël ba ni meeting du fi am lan la? Ba léegi préfet mënu la wax lan la. Na la wax lan la? Ousmane Sonko deful meeting, duggul Mbàkke ak mboolem leader yi, ay lacrymogène tàkk fa ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tàkk na fa. Mais où est le problème? Lan moo tax préfet bi joxu ko autorisation? Encore une fois, Khalifa, maa ngi lancé message ci préfet ak sous préfet ak gouverneur yi. Ministre de l'Intérieur mooy seen kilifa, mais ñoo ko ëpp connaissance ak expérience ci doxalinu administration. Bu la ministre bi woowee ni la Mansour Diop mi waaj def manifestation, bu mu def manifestation, na nga ko aaye, ne ko noonu contexte bi ak zone bi laajul loolu. Tey sous préfet ak gouverneur, préfet yi dañu war a nekk ay conseil ñeel ministre de l'Intérieur. Waruñu ko topp rek ci li mu leen neex, parce que ñoom ay administrateur lañ. Ministre bi politique la, ministre bi magistrat la certes, mais tey dafa kocc wàllu politique à 100 %. Il roule pour le président de la République, il est politique. Xëy na ki nga xam ne njabootam la mun na bañ a nekk politique, ki nga xam ne njabootam la xam na ci zone bi lu mu xamul. Mais boo la nee Ousmane Sonko muy ñëw Mbàkke bu mu fa def meeting, mais nee ko bu meeting amul, lii ak lii lay indi. Mais xoolal li ci xew tey: sànni nañ ci ay xeer, lakk def ci ay lacrymogènes yi ñu taal nit ñi. Mënuñoo fexe fexe ba Ousmane Sonko bu amee soxla ci dëkk bi du ko dox comme ñoom ni ñuy doxe seeni ay soxla ci dëkk bi. Mënuñoo fexe ba parti Pastef du existe ci Sénégal comme yeneen parti ni ñuy existe Sénégal. Fii man faraluma benn parti, na leer, nekkuma ci obédience su kenn, mais gémmañ day wax rek dëgg. Mënoo singale kenn, ciblé ko ni du fi doxee, du fi màggee. Gis nga fii da nga remplacer kenn, dañ lay remplacer. Ku nekk ni nga liggéeyee ba tax nga nekk ci xolu Sénégal, yow dong la concerné. Xol Yàllaa ci dugal lu ko neex. Président Macky Sall bi muy créer parti ak bi muy daaneel Abdoulaye Wade, ñu bëri ci waa Sénégal boo leen ko waxoon duñ ko gëm. Abdoulaye Wade sax da koo bett. Kon Ousmane Sonko dem na élection présidentielle benn yoon, am na expérience politique, am na fu mu jaar ak Macky Sall. Dëngoog Macky Sall moo tax mu génn ci fa mu nekkoon di liggéey. Mais kon faaw mu nekk benn opposant radical pour def face lépp lu mu jàpp ni méngoowul ak yoon. Yow da ngay bëgg Ousmane Sonko opposé woo comme Khalifa Sall, da ngeen bëgg Ousmane Sonko opposé woo comme Malick Gakou, da ngeen bëgg Ousmane Sonko opposé woo comme Idrissa Seck. Mais dafa mën a nekk. Li tax mu créer politique moo ko poussé ci mu radical. Li tax mu dugg ci politique moo ko poussé ci mu radical. Am réew dafay soxla opposition diplomate ak opposition radicale. Loolu lu mënta ñàkk la ci ni politique di doxee Sénégal. Donc xoolal loolu, kenn mënu ci dara.
El Hadj Mansour, est-ce que gisoo aussi ñi nga xamante ne ñooy waa Cour suprême bi ñu def ay recours, peut-être bi ñee bindee pour ñu d'accord leen li nga xamante ne mooy marché bi, est-ce que ñoom tamit waruñu woon a jouer benn rôle boo xamante ni accepter li nga xam ne mooy aussi mooy meeting bi?
Xam nga kër yu mag yi nga xam ñooy wàllu atte yi moom dañ leen di bàyyi noonu rek, parce que ña fa nekk ay mag lañ, ay sage lañ, ay magistrat lañ, jàng nañu yoon. Waaye wax dëgg Yàlla, ñoom li ñuy compétent ak li ñu dul compétent dafa dem dafa mélangé wu ci Sénégal yi ba finalement dañ ko fay yóbbu daal ni ah Ah rek ngay dégg, kenn xamul lan lay fan lay mujjee. Ah donc ngay dégg, ça pose problème, Khalifa.